Naa interview am bi. Waa, am naa lu ma ci xaw a sàcc tuuti. Dégg naa muy wax ne moom comme communiqué na. Wally, communiqué nga, xam nañ ne communiqué nga, mais maanaam ñi yor sa communication dañoo faawul. Faawul moom mooy tayal. Waa, yow communication, yow sa communication am na ñu ko war a yor, ñoo xam ne dañ koy saxal ci nopp nit ñi, di ci wax, di ci wax, di ci wax, di ci wax, di ci wax ba nit ñi ne ok, on a compris. Waa, mu ngi noonu. Ba pare ñi ngay àndal tam, kenn waxul pour nga bàyyi ñi ngay àndal. Xam naa danga xam naa nag danga ñoo comprendre bu baax. Kenn waxul nga bàyyi ñi ngay àndal et tout. Boo nee ñoom nga àndal Bercy, ñoom nga àndal, kon yow instant bi xalaatoo yow kon sa level, kon yow nga génn Sénégal. Ñun dañ laa xalaatal fu kawe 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 kawe. Ñun dañ la xalaatal ay Grammy Award, ay Disque d'or, mais yow dafa mel ni encouragé woo ñu daal. Ñun ci yooyu noonu ñun ñu lay xalaatal. Ah, looloo ma jaaxal di. Waa léegi kaa bi lan la? Yéen a ngi naan kaa am na, kaa am na. Yow mii di bind kaa, bloqué leen ma kii naan kaa am na. Kaa bu bees, kaa bi lan la? Nàmpal leen ma boog, man xaw ma. C'est quoi? Good Morgan lépp, il est juste répondu aux questions. Non, mais question yi ñu ko posé dëgg-dëgg, ñi koy posé question dañ koo xam. Am na question yoo xamante ne posé wuñ ko ko. Man bëgguma ay genre question arrangement yooyu. Ay professionnel ñoo ko waroon a invité, wax ko ay question yoo xam ne dafay pertinente. Non, parce que bu waxee ne, parce que su waxee ne moom affaire bi yóbbu ko fa woon, kon kay moom jarul woon kon kay muy inscrire pour bëgg a bokk, waru woon a bokk kon ci nomination yi, waru woon a bokk, waru woon a bokk ci nomination yi. Ba pare question yi dañ koo cof, parce que ñoom ñu koy poser question ñemewuñ koo laaj yenn question yi. Waaye yi da ngeen waroon a jël journaliste TFI wala TFM wala camerounais wala daa, bu ko defee ñu laaj ko question yu pertinente mu tontu. Waaye question yi ba tey yee pas aimé vraiment, wax dëgg Yàlla. Da ngeen a waroon a woo télé yu mag yi. Waa kay, bu ko defee ñu wax question yi, bu boobaa dina tontu lu leer. Mais su ne man damaa dem noonu rek pour collaboration wala dara, dew ma pour jële award bi, te yooyu déjà moom moo ngi tayaloo ay fansam. Ma ne ko déjà moom mu ngi tayaloo ay fansam, parce que nit ñu la xalaate ay Grammy Award, nit ñi la xalaate ay Disque d'or, nit ñi la xalaate nga di leen gëmloo naan dew ma woon pour jël ko. Kon léegi lan la boo demul woon pour jël ko? Kon lan moo tax nga bokk kon ci nomination yi? Ah, mais nit la, nit dong la, nit kenn du ko ragal. Te ba pare artiste la, artiste da nga koy poser question yu pertinente. Yaa ngi dégg? Bu ko defee mu teg ci table ji lu pertinente. Man xam nga tey lan laa doon xaar ci moom. Déjà communication bi, loolu tamit dang ñu koy nangul rek nag, Papa na Faramareen, parce que communication bi yow boo ci defee communication, communication du artiste moom moo koy defal boppam. Gis nga tey jii bu kenn amee dara tey ci dëkku ñag yi, da ngay gis chaque jour dañ ciy wax, groupe WhatsApp yi fii di daw, groupe TikTok yi, groupe Snap bi, groupe Instagram yi, groupe kii yi, flyers yi, foo tourné, foo tourné yow da ngay gis affaire bi. Foo tourné da nga koy gis a gis a gis a gis a gis ba affaire bi sax yow da nga naan waa, parce que dañ ciy liggéey. Loolu da ngay am uniquement ñoo xam ne dañ la koy defal. Mais yow benn personne kan moo la ko defal? Nga ni Biggi moom moo ma ko defal, dugal na affaire bi, après pare ngeen ci daal pour yéen loolu la. Déedéet, du noonu. Waa communication da ngay def ay groupe, am ñu la newal ci Snap bi, am ñu la nekkal Instagram, am ñu la nekkal ci TikTok bi, am ñu la nekkal ñoo xam ne chaque jour dañ koy dugal, def flyers yi, di ñu ko buux, di ñu ko buux, di ñu ko buux, di ñu ko buux ba ñu sonn, ba foo tourner seen ko. Loolooy tax nit ñi bàyyi xel ci ne lii kat moo ngi noonu. Waaw kay, mais tey loo xam ne mu ngi nii, ah kay, Day mel ni kon yow sawaroo ci li ngay def, wala kon nit ñi fi ñu bëgg nga egg, yow sawaroo ci, nit ñee ko bëgg mais yow sawaroo ci. Waaye critique moom mënta ñàkk moom ci artiste. Artiste yëpp la ñuy critiquer, ñëpp la ñuy critiquer. Critique nag nekkul ne nit ki dala bañ. Nit ñi lay critiquer ñëpp, peut-être dañoo bëgg sa évolution wala ñu xool fi nga faible tuuti nga daal di koy defar et tout. Loolu kese la. Mais fii kenn critiqué wul nit ñi. Sénégal nag xamul critique. Sénégal boo ko critiqué danaa la da nga soxor. Sénégalais xamul critique. Ñoom dès que nga wax yow li nga xalaat, parce que yemook ñoom xalaat, wala yow li nga wax waxuñu ko rek, dafa soxor, dafa iñaan. Waa loolu kese la. Non, loolu la. Artiste il faut ngay nangu critique. Waa critique mënta ñàkk. Mais soo nee damaa demoon noonu rek, dewuma pour kii, parce que yow demoon nga mais xalaatoon nga ni yow doo ko gañe. Man nag bugguma genre yooyu. Nit dangay am confiance. Man lu nekk sama kanam pour man lii man mën naa koo daan. Vraiment. Man bi nga waxee loo man damaa découragé. Bi nga nee dama demoon noonu mais xamoon naa ni duma ko jël, déedéet. Moo tax nag gëm-gëm boobu nga ci am, xëy na nit dangay def lu taxaw sa kanam, lii mën naa koo daan, lii dama koy jëli farfoos. Nit dangay oser, nit dangay oser, nit dangay oser aisé. Lu taxaw sama kanam nga ne lii dama koy jël. Xëy na tey boo ci boo amoon intention bi ne lii dama koy jëli tey, barki Serigne Saliou da ngay indi ndam li. Mais ay maa ngi dem nii mais xam naa ne duma ko jël, yooyu noonu dafay décourager loo sax nit. Sa communication rek ngay defaraat. Papa na Faramaren, dangay xool sa communication. Des fois tam li négatif tam day koy xool, parce que li négatif moom moo lay booster pour nga mën a jëm ci kanam. Parce que nit ki boo dul xool li négatif doo xam say fee, doo xam sa problème fu mu nekke, maanaam doo xam say défaut. Négatif dafa baax parce que négatif boo koy xool day tax ngay nga defaraat sa toogaay, day tax sa toogaay gën a baax. Waaw kay. Waaw, ah non, noonu la. Nit dangay xool, gis nga tey jii commentaire yi, tey nga gis ci loo xamante ne tey yow di nga xam ne lii dëgg la. Loolu bu ëllëgee booy defaat di nga ci bàyyi xel, di nga ne ah kon lii kat seetlu nañ ko ci man, ah kon lii dinaa ci bàyyi xel, dinaa jël ma defar lii, ma yokk lii, ma wàññi lii. Kii ne ma yaa gën a soof ci TikTok bi, waa nga génn. Man de du ngeen ma rey, du ngeen ma fees. Bu ma soofee ci TikTok bi de du ngeen ma rey, du ngeen ma fees. Invité wu ma la sama panel, yaa fi ñëw dugg. Man damay wax sama xalaat, man soxoreew ma kenn, waaye nag vraiment international la. Ba pare fi may xalaatee dafa sori, je suis très pertinente vraiment, je mange pas mes mots. Waaw, comme yéen yooyu ngeen nekk di pëtëxloo faramaarin, man duma faramaarin, man faal ca ndeela laa. Fall Malick Fatim borom segu tenca Yaasin Yaasin Jenn la man saas, duma faramaarin, faal ca Yaasin laa pour muy clair. Comme nag tubaarikàlla, ce qui devient sur la toile, on va traiter sur la toile. Ñun ñëpp ci toile bi lañ ne. Te man ci li ma nekk dafa fort. Man damaa bàyyi sama liggéey, bàyyi sama lépp pour mën a concentré wu ci vie wu jàmbur yi. Waa léegi nag am na loo xam ne boo ci nekkee il faut nga wane ci fort. Te man ci li ma nekk nii dama cee dëggal sama bopp. Reer bi guddi laa koy togg pour gën a mën a am temps. Ndékki li dama koy teel a siif, dama bàyyi sama lépp pour concentrer wu man ci vie wu jàmbur yi. Loolooy sama liggéey, Mamy Kongo sa. Waa nit nag boo bàyyee dara nag pour def dara, da mooy loolu, da koy jar, da koy jar. Man duma complexe de, complexe boobu noonu ngeen def, man duma complexe parce que man nit ak noo mënti toll man feesoo sama bët. Akay seen artiste bi wax leen ko dëgg moo gën, te ngeen posé ko ay question yu pertinente moo gën ngeen arrêté seen yii nii ngeen di def, wala bu ngeen ko mënta posé question ngeen jox ko waa TFI, ah wala ngeen jox ko bokk ko mën a posé ay question yu pertinente, ñu posé ko mu tontu ci fulla. Wax ji daal lii la. Waaw, ba pare Vie ba pare, vie privée nit kenn du ci dugg. Da ngeen ko waroon laaj ci wàllu liggéeyam. Mais ay diw dem naag ay diw ñëw na, loolu intéressé wul sénégalais yi. Professionnel dëgg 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 dëgg. Est-ce que Papa na Super Étoile bi jabaram bu njëkk bi, est-ce que da ngeen a mës a gis mu toog ci wax wala nit toog ba am fit posé ko question boobu? Dama leen di laaj rek, dama leen di laaj, est-ce que da ngeen a mës a gis nit taxaw osé ba posé ko ci question boobu? Loolu mësta am ci àdduna, parce que loolu noonu nekkul woon débat bi. Loolu vie privée la. Vie privée ak wàllu liggéey du benn. Waaw, mu ngi noonu nag. Ah, dëgg la, loolu noonu amu fa woon yoon. Mais ci biir débat bi xamal ngeen sénégalais yi ne waa li ngeen di wax amul, te nee ngeen kat seetaanooñ leen, te pourtant ñun rek nag ngeen tontu, te nee ngeen seetaaneen. Non, non, amu fa woon yoon vraiment. Débat bi loolu rek moom moo ma ci metti, parce que moom amu fa woon yoon. Loolu vie privée la, da ngeen ko waroon a laaj ci wàllu liggéeyam, continuer ay projet am lan la ak lan la war a dërmbal ak ci awaar bi nga xamante ne jëlu ko, lan la ci xalaat ak lan la ci jàngataat ak lan la war a yokk ak lan la war a wàññi. Wax ji loolu la. Mais li ngeen koy laaj ak ay diw ñëw naag ay romb naag ak, mais vraiment war ngeen a defaraat seen plateforme yi te ngeen di poser ay questions yu pertinentes yi nga xam ne nit ñi moom lañ soxla, parce que vie privée nit ki loolu c'est vie privée. Waa déjà waa mu ngi noonu, liñ naan waxkat dina wax ba làmb tatam wat, te déjà ci fee yooyu rek mën nga cee jàngat ne ah kon kat liñ doon laam-laamee am na, parce que genre truc yooyu la. Non, non, artiste bu mag boo ko invité lu jëm ci wàllu famille doog ko laaj. C'est que sénégalais xam nga lan moo ko sonal, justifié wu. Justifié wu rek moom moo leen sonal. Il faut li nit ñi di wax. Kan moo mës a laaj Papa na Super Étoile ne ko sa kan da ngeen a mës a gis ci àdduna nit jàkkaarloog moom naan ko ana Tata Mami Camara wala nan nga mësta am ci àdduna. Da ngeen ko mës a gis mu génn wax ci loolu, mësta am ci àdduna. Loolu la ñuy wax pro. Non, yow tamit. Waxuma ne moom laa wax, moom moo ci wax de, mais dama ne question boobu noonu amu fa woon yoon. Dama ne la question boobu amu fa woon yoon parce que loolu c'est vie privée. Vie privée ak wàllu liggéeyu nit ki kenn du ko mélanger. Loolu vie privée am la, loolu kenn waru ko ko woon a laaj. Waaw, dañ ko waroon a laaj ci trace bi, kii bi, hour bi, ay relation. Est-ce que xalaat na dem Côte d'Ivoire def featuring? Est-ce que am na ay featuring yoo xamante ne est-ce que xalaat na dem ak Tanzanien yi? Est-ce que tey dina am na fa benn genre collaboration? Am na fa lu mu fa war a mën a def? Am na fa lu, mais déjà man question yi ma dégg man déjà man damaa tàyyelloo, parce que ki tontu question yi moom ay mbiram peut-être Sénégal la ko yemale. Parce que déjà li ma ci gën a naqari, nee na moom demul woon pour gagner loolu. Moom déjà bi muy dem xamoon na ne maanaam dafa amoon benn xalaat bi ne lii maa ngi dem mais duma ko gagner, te man bëgguma nit kuy fonctionner noonu. Man dama bëgg nit ku am gëm-gëm. Lii damay dem dama koy tonni, lii damay dem dama koy lalli, ku taxaw sama kanam dama lay lekk. Man noonu laa bëgg nit di xalaate noonu. Waa kay, waa ay buñ la nee tey sa ñi ngay àndal nangam, ah ànd naa ak ñoom, guidé nañ ma, sama njëglaay lañ, mais tam instant bi pour ma eggaat beneen level soxlawaat naa ñeneen ñoo xamante ne dinañ ma gën a mën a amal yokkute ci sama wàllu liggéey. Man loolu laa doon xaar pour tontu. Ñi ma àndal c'est bien bon, guidé nañ ma ba dem naa fii. Léegi nag su ma mënee amaat ñeneen ñoo xam ne dinañ ma mën a gën a mën a yéegalaat ba ci kaw pour ma gën a mën a dem international, ubbi naa samay bunt, ubbi naa samay bunt. Waa Wala boog ah man de tontu boobu man moom laa doon xaar. Waaye comme ñii laa àndal fii, ñii laa àndal fii, liggéey amul xarit. Liggéey dangay xool li lay jëmale kanam nga jël lool noonu nga def ko xarit. Liggéey ku la ciy avancé loo koo koy sa xarit. Liggéey ki lay yokkute tax ba ñëpp xam la koo koy sa xarit. Cadre business amul amitié. Non dëgg la. Cadre liggéey amitié amu fi, ngor amu fi. Parce que da ngay xool li nga xam ne moom moo lay jëmale kanam. Après nag en dehors de liggéey ku nekk am nga say xarit, ku nekk am nga foo war a mën a waxtaane. On ne mélange pas amitié ak wàllu liggéey, xaritoo dafa am. Waaw, mu ngi noonu. Non déedéet, parce que tey jii su ma gisee ne man Mia Sow 39 mi sama xarit la, yàgg na ak man, rus naa koo def lii, rus na Mia Sow 39 lu mu nekk sama xarit, nekk sama xarit, su ma xamee ne ci sama wàllu liggéey apporté lu ma dara, dama koy tege na le ñu yem ci suñu xaritoo, génne ko ci sama wàllu liggéey. Su ma ko nammee ma seeti ko, bu ñu waree daje ñu war a daje, ma génne ko ci sama wàllu liggéey. Tey su ma xamee ne Fat Sow mii amuñu benn problème, maa ngi moom amuñu ay lien, mais xam naa ne ci li ma bëgg moom xarañ na ci, te su ma ci collaborer ak moom dinaa ci gis sama avancement, et damay xëcc Fat Sow normal. Cadre liggéey ku nekk sa intérêt ngay xool, ku nekk fa ngay liggéey sa intérêt moom moo la fa bàyyi. Tey salaire bañ lay fay boo ci gisul woon sa bopp da ngay bàyyi nga seeti leneen. Tey da ngay gis kenn fenn muy liggéey fenn, gis kenn foo xam ne salaire ba foofoo ëpp, mu bàyyi fee dem fi nga xamante ne foofu, dem fi nga xamante ne foofu, dem fi nga xamante ne foofu. Amitié da ngay rocc kii bi nga tege ko nale, après mu ngi noonu. Mais Sénégal dañuy jaxase xaritoo ak liggéey du benn. Ay kii kat ànd naa ak moom ànd bu yàgg, tey su ma ko bàyyee day ñaaw. Ah kii kat tey def nañ lii, su ma ko àndee day ñaaw. Mais kooku bu la apporté lul dara ci sa wàllu liggéey, wala bu fekkee xamu ci dara, kooku danga koy pousser na le nga indi ki xam nga teg. Ah wala boog. Mais Sénégal daal bu yeboo rek naa noppeeti, xam naa ne lii nii ma ci coppati wax nii bu ñu paree tee commencé ti. Nga faramaare ni ñoom duñu ñëw pour déglu, pour jël xam-xam, ñoom ay saaga rek. Waaw yow may ñu nangam sangam, da nga bañ waali, da nga def lii, da nga def laa, da nga fii. Kenn bañul kenn, mais dañuy wax suñu xalaat rek. Ah vie privée de kenn du ko jaxase, parce que kii ngeen yéen, kii ngeen invité ko ba mu toog, ngeen am yeneen question yu pertinente yoo xamante ne ngeen war ko koo mën a laaj, laajoo leen ko naan ko ana diwa, ana soxna ak romb naa ko fii ak romb na. Ah mais vraiment man je suis choquée. C'est ça qu'on dit les influenceurs sénégalais. Wesh. Man tey su ma amoon Wally Seck tey ba mu toog fii, barki Seydina Muhammad, dinaa ko poser question yoo xamante ne yooyu question musu koo dégg ci àddunaam. Waa kay, waaye woo nit ki ba mu toog nga naan ko ay diw ak dem na ñëw na toog na nangam sangam ak ne leen moom itam mu takk ay veeram di ajaka aji naan dem doon. Yow est-ce que xam nga ñan ñooy estafu Wally? Ñan ñooy estafu Wally? Ñan la? Limal ma leen. Xaw ma leen de, ndax dëgg Yàlla. Waaw, estafu Wally daal su ma juumul kee la lu wow kong konkorong xeeru raaya koy toj. Ak yi naan Mariasin may sa biigee maar ajib naa ma des njoo njarka debba ca làmbaay njiin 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 faramaaren borom belal ak ñaaxarañ loo du ay caaxaan du ay foo ak kan Njoogu Mbay papa naa nguuda Amina. Kenn daal xam naa moom je l'aime bien muy Papis Ndiaye, kooku moom liggéeykat la, ak ku mel ni Baye Zal. Papis Ndiaye, Papis Ndiaye kooku temps Thione Seck la ba tey.